Asalaamaaleykum mbokki internet Sunugal 24, rawatina yéen ñi nga xam ne yéen ñi ñuy suivre ci internet bi. Comme ni leen ko daan faral di defee, ñu ngi leen di nuyoo gën gi nuyoo. Mooy bu ñu ko waxee tey, émission bu spéciale laa leen indil tey. Bu ñu ko waxee, seet si kenn koo xam te nii yaakaar naa ne kenn dootu ko présenté suñu plateforme bi nga xam ne mooy Sunugal 24, ndax bari na lu ñuy jëflanteeg moom ci wàllu ñaan, ci wàllu xam-xam. Waaye dañoo ñëwaat ak yéen ci beneen facette, ndax surtout maam Cheikh Anta Mbacke la, borom Daaru Salaam. Nga xam ne maam Cheikh Anta Mbacke ak Serigne Fallou ak Serigne Mbacke Bousso bi ñu demee Màkka, ku nekk la nga garanté woon daa feeñ. Moom ci ngërëm ak ndërëm moom Sëñ Tuubaa ko baat di leen loolu mu am. Waaye dañuy bàyyi mu nuyoo, ñu waxtaan waxtaan tamit lu bari, ndax fi ñu ko fekk la émission bay spéciale. Sëñ Omar Mbacke, ñoo ngi lay ziar bu baax a baax, di la nuyu.
Ah, jërëjëf. Tey de moom bég nañ lool. Inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Ñu ngi nuyu waa réew mi ñëpp, di si jiital Serigne Mountakha Bassir, xalifa général di Mouride, di si toftal xalifa maam Cheikh Anta Mbacke, Serigne Sidi Mbacke, di si toftal xalifa Serigne Mouhamadou Modou Mamoun Mbacke ak mboolem waa Darou Salaam yëpp. Tey wax dëgg Yàlla bég nañ lool si seet si gi ngeen ñu seet si daara ji. Xam naa da ngeen ñu xaw a bett, ndax buñ ko teewoon yeeg moom dañ leen toppatoo. Xam naa libaas moom boobaa dañ ko defal si nag yi rek. Waaw, incha Allah. Waaye nag wax dëgg Yàlla kontaan nañ lool. Suñu Sunugal 24 kontaan nañ si ñoom, di leen sant, di leen gërëm, macha Allah, jërëjëf.
Sëñ bi, dañoo gëj a gis nga gëj a feeñ lool. Ñu gëj a gis sëñ Omar. Mbokki internet yi duñu laaj ana sëñ Omar, ana fu mu nekk, ana fu mu nekk. Ma xëy suba tey ko libaas dañ dem seeti sëñ Omar, ndax fii yaakaar naa ne mooy Notto Gouye Diama, mooy sunu première teg tànk biñ fi ma njëkk a ñëw def fi émission ci at mu bees bi. Sëñ bi, ana lan ngay wax ci loolu?
Jërëjëf, xanaa di sant rek, di leen gërëm. Fii mooy Noto, fii mooy tool yi Dakar. Nag léeg-léeg li ñu fi nekk du bëri, daanaka buñ liggéey rek dañuy ñëw si tool yi, ndax am bëri na liggéey yoo xam ne mënoo ko defee Dakar. Waaw, ndax à part foofu moom xaw naa kii lool, liggéey yu ëpp yu bëri daal, surtout wàllum dugg xalwa. Fii li ñu fi indi dafa am kilifa gu ñu doon duggal xalwa, mu bokk si ñu war a jogante incha Allah si élection yi. Ñu ngi koy ñaan suñu borom may ko ndam ak mbooleem ñi xëcc rek te mu gën si ñoom. Waaw, moo waral ñu gëj a génn. Waaw, ñaari bu ñu gisul rek ñu ngi si àll bi. Waaw, jërëjëf si rajo am solo boobu.
Jërëjëf, muy sëñ Omar Mbacke. Tey ñu fekk ko Notto Gouye Diama. Waaye sëñ bi, li ma gën a yéeme mooy dama laa fekk ci benn entourage boo xam te ni tufaar fa kàlla, macha Allah, bu ñu xoolee lépp moo verte. Lii lan la?
Waaw, lii pomme de terre la. Ñun nag comme dañuy yëngu si bay, suñu lépp bay la. Dañuy bay soble, di bay pomme de terre, di bay suppame. Waaw, lépp lu ñuy soxla si kër daal des koy danañ ko liggéey. Waaw, liggéey bi nag comme métti na lool. Waaw, waaye lépp daal dañ ko defar si liggéey sëriñ bi, ndax tool yi nga ñu fekk tey daanaka par weer ay millions lañ si gagné, waaye yëpp dañ ko delloo si daara Alxuraan yi. Xam nga ko yor ñetti daara yoo xam ne daara ju ne gën dépasse bi gën kaa ne mën na 300 000, 50,000 la woon. Waaye comme que léegi bis mu nit ñi day gën a yokku, daara ju ne bis bu ne dañuy dépasse 60,000 muy 300 000. Waaw, te it amul benn daara joo xam ne day fay loolu. Bu dee liggéey yoo rek mën naa xaw a métti. Mu waral tool yi lu ñu am si tool yi rek si daara yi la jëm, ginnaaw li ñu yóbbal Sëriñ Muntaxa ak ki fi nekkal maam Cheikh Anta. Par weer it ay millions la ñuy génne di ko joxe addiya, waaye lépp ñu ngi si sant, di sant Yàlla it bu baax a baax. Waaw, macha Allah daal moom.
Mi ngi mel ni daal sëñ Omar bu bàyyee ba pare day jël lépp joxaat ko sëñ Muntaxa, jox ko addiya, dolliwaat yenn yi ci ndongo yi.
Waaw, ñun waaw, ndax ñun loolu moo ñu dese si liggéey Sëriñ Touba, ndax ñun dañoo waroon sas tool yi arab ñuy bay, waaye comme Yàlla dimbali ñu am suñu tool yi bopp, dañuy def ñaari luñ bay rek ba mu ñor ñu def ko wecc addiya, yóbbu millions yëpp. Léegi yéen yi si daara Alxuraan yi la jëm, sama daara yi ma yor, yéen yi ma nekk jox ko fi nekk Sëriñ Touba. Waaw, tey moom it maa ngi koy gën a ñaan Mbàkke ñu gën a taxawu njaboot gi, donte mooy Sëriñ Touba, amul lenn suñu sikki saaka. Soo gisee ma wax loolu, bari na ndaw yu nekk Touba yoo xam ne dañuy bëgg liggéey waaye duñ am luñ liggéey. Ñu ëpp dañuy nekk si sareet yi, luñ liggéey ba am rek dem wut ay moto yu mel noonu. Te diggante Touba ak Dakar wala Touba ak Njaareem bari na àll boo xam ne mën nañu faa def comme tool yu mel nii ñu fay liggéey. Fi mu toll nii ñi ni fii yëpp ay ndaw laa jël bàyyi di leen fay wéeru dee ñuy liggéey di mën jox seen i waajur. Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf, mooy li olof di wax naan xandaar sax bu dammee ci waar wàcc, ndax buñ ne kuy sa maam di maam Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam, ne mooy borom ngërëm ak ndërëm. Kon boo bàyyee sa ñaq ba mu kii yëpp ko sëñ Muntaxa boole ko ci ndongo yi, kon na ngaa delloo mbuum sa mboy mboy ga, ndax sa maam noonu la daan def, maam Cheikh Anta. Noonu la àndee woon ak Serigne Touba.
Waaw, dëgg la, moom léppam da doon sëriñ bi, lépp lu mu mës a am it jox na ko addiya. Waaw, kon buñ Yàlla dimbalee ñu bokk si njabootam, leen rek lañ nekk muy jàngal Alxuraan, bay, dimbali nit ñi tawat. Waaw, ñun daal ñu ngi si lii, lu lii nag néew ñu si. Waaw, jërëjëf.
Waaye sëñ bi, ba tey ma jaar ci daara ji, ñu gis xale yi bari lool. Kon ci mbay mi la ñuy dunde?
Waaw, bay yi daara yëpp si la ñuy dundee. Ñett daara yi ma yor yëpp si la ñuy dundee.
Am na nag ñu si jàpp, du ñàkk ñooy ma sant leen, ku mel ne Omar Ndiaye Espagne, moom day sonn lool si daara ji, ak maam Cheikh Anta mi ngi New York, soxna Astou Fall Washington, macha Allah, moom it, ak Serigne Amar Diouf, waaw, Bordeaux, waaw, ak Moudou Ndiaye Mali, waaw, soxna May Mouna Silla Canada. Ñii daal ñi ngeen sant ak mboolem ñi ànd si liggéey bi, ndax du ñii rek, ndax ku ne maanaam ñi ay kuréel la yu ne bitim réew, benn mi ngi Mali, am na yu ne Sénégal it, ku mel ne Youssou féete wu jàmm gën, ak ku mel ne Ibrahima Diagne marché asalem, ak ñu mel noonu, ak ku mel ne Malick Diouf Tëngéej, ñoom ñëpp dañuy jàpp si daara yi, ndax daara yoo xam ne daanaka weer ay millions la, daanaka benn loxo mënu ko, ñii nag ñoo si jàpp, ñoom ñëpp nag ñi ngi leen sant. Comme li ma wax barke dafa am ku mu wone ma man Mbàkke Yàlla def na du ma julit, waaye li nga wax si daara yi moo waral damaa bàyyi sama liggéey, ndax dama daan mi ngi bitim réew, mu ne daana jaay sàngara, mu ne ma nag xam naa ne sorian seen diine nanguwul xas suñ xaalisu lu jóge si wàllum jaay sàngara, moo tax ma bàyyi sama liggéey dem si beneen liggéey boo xam ne damay man chaque weer ma jàpp ma def si addiya. Kooku loolu mu def kawe na si ñun. Waaw, bu barki dem am na ko fi indi ay daal it tuutiwul, soxna leen Guèye parcelle, moom it ñu ngi koy sant. Moom daal daara yi képp ku si jàpp rek ak noo si mën a jàppee rek, ñu ngi leen sant di la gërëm. Waaw, ñëpp rek ñu ngi leen sant, wax dëgg Yàlla, jërëjëf.
Muy daara yi nga jëlaat ay xale yu baree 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 bari dugal leen ci di leen jàngal alxuraan, te xale yooyu sëñ bi kenn du ci yolwaan yi de.
Waaw, daara yi moom amul kenn ku yelwaan. Waaw, daara yi amul kenn ku yelwaan, ñoo yor seen dund, ñoo yor seen lépp. Daara ji am na mag, comme ni ma ko waxee, am na xale, am na ñoo xam ne Yàlla dañuy def ñu nekk Dakar, nekk si ak nëngate, di tox ak naan, di naan sàngara, di jël lu ñu wët a jël. Am na ñu ne bitim réew it di jël lu ñu wët a jël, di tox sonn seen i waajur. Ñi ñoom ñi ngi si daara ji. Am na li tàmbali 7 at ba 25 at. Am comme am na ay mag. Waaw, ñoom ñëpp nag dañuy jàng alxuraan, jàng xam-xam, waaw, di yar, surtout yar bi. Waaw, loolu moo kii daara yi moom nit ñi macha Allah daal moom. Waaw, metti na nag, waaye ñi ngi si sant, ndax moo naa gën a metti, amuñ luñ leen dundale, waaye lu mat daara ji yaakaar naa léegi mu mat 1000 personne. Waaw, te ñun ñëpp amul kenn ko yelwaan, ndimbalu Yàlla la. Waaw, ñoom ñëpp ñu ngi leen sant di leen gërëm. Waaw, ak surtout waajur yi nag moom, comme li may far di wax rek, bu ko xewal gi mat ma damay fay waajur yi, fay ndongo yi, waaye comme xewal gi matiwu ko, nañu fay sëriñ daara yi rek. Waaw, bu xewal mati woon dëgg damay fay waajur bu ne, dama lay fay, ndax tiyaaba jooju kenn xamul lu mu toll, ndax amuñu leen lu dul alxuraan. Waaw, jërëjëf, macha Allah.
Jërëjëf, muy sëñ Omar Mbacke, waaye lenn lay seet ci yoo xam te ni kenn la, muy soxna Marème Faye Sall. Nga xam ne gis nañ ni muy sonne ci daara yi. Waxuma mu yëkkati ay millions jàppale la, waaye gis nañu entourage bi ni nga ko bàyyee pombiteer. Su ma sañoon mu yëkkati tracteur bu dee benn wala ñaar ba ñett jox la ko, mu jàppalee la ko ci ndongo yooyu nga xam ne moom ngay dundal. Ba xam bu paree pour jàppale pare nga lool.
Waaw, ñun moom gantluñ kenn. Maa ngi sant it, am na ministre boo xam ne yónnee na fi barki dem benn tracteur ak i saako ceeb, moom taxul ma miin ko, waaye moom it ñu ngi koy sant, xëy na bëggul ñu wax turam, ak mboolem ñi si jàpp rek. Dara ci moom ubbil nañ ñëpp seen i buntu, waaye nag li ma gën a yitteel du luñ may jox. Xale yi ne si mbedd mi taxawaalu, nañ ma indil ñoom ñëpp ma jàngale alxuraan. Loolu laa gën a yittewoo sax xaalis bi ma joxal dara, ndax bu dee xaalis bi maa ngi sant, ñi ngi sant, waaye nag macha Allah daal moom, jërëjëf.
Am na loo xam te nag bokku ci, mais man maa la koy, ndax daa am benn wax boo wax sànq. Da nga ne ma damaa bëgg a ñibbis fii. Dof yi nga xam ne ñoom ñoo nekk Ndakaar. Ñëpp ñu ubbil ma centre ma faj leen ñoom ñëpp.
Waaw, xam nga Dakar sax am nañ fa appartement yoo xam ne pour ñu am wér de xel la di faju, waaye foofu dafa xaw a xat. Moo waral ma bëgg a ñibbisi si tool yi. Ñëpp ku am wér de xel ku ne daal ñu indil ma leen fii ñu mën leen a faj, ndax ñoom it sonn nañ lool. Waaw, jamono yi sax daanaka dama arrêté liggéey yu bëri, lu dul faj rek du ma si yëngu, ndax nit ñi sonn nañ, tawat nañ. Waaw, ñi ngi dem fu ne mënuñu wér. Waaw, loolu war a taw waral moo war a fii mu gën a yaatu, moom bëgg a ñibbi si àll bi, tool yi gën a dimbali njaboot gi tawat, macha Allah.
Gis ngeen ko mbokk yi, jërë ngeen jëf. Sëñ Omar Mbacke la woon. Nee naa leen bu fekkoon ne xaalis rek moom moo ko dugal ci faj, yaakaar naa ne lii kenn du ko yor di naxaate wala dara. Bëgg a dimbali doomu aadama yi moo tax mu bëgg a jëflanteeg yéen, di leen ñaanal te Yàlla rek tax. Waaye sëñ Omar, damay ñëwaat ci wàllu jinne.
Waaw.
Jinne nan la dëkkeek nit ñi? Ndax damay dégg jinne, jinne bari lool lool.
Jërëjëf si laaj bu am solo boobu. Jinne nag moom day lu fi yàgg lool, ñoo fa jiitu, ndax suñu borom ñoom la ñëkk indi si àddina ñu yàq.
Kon jinne ñoom ñoo njëkk nit ñi fii.
Ñoo fi ñëkk nit ñi. Jiitu fi malaaka yi ci àddina, ndax suñu borom ba mu nee jinne yi ñoom la dénk àddina, ñu ne fi di yàq rek. Malaaka yi dem suñu borom ne leen: ah, ñoom ñi nga dénk àddina daal ñi ngi yàq rek. Sëriñ di jël jinne ji yóbbu ko suñu borom ne ko: ah, kii de moom bañee dawee lañ ko for. Mu ne yar leen ko, jàngal ko turu Yàlla. Ñu téye jinne ji jooju, jigéen la, di ko yar.
Moom it ba mu demee ba toll si war a soxla góor, comme ni nit di soxlaa góor di soxlaa jigéen, jigéen di soxlaa góor, moom dañuy jékkee rek bàyyi noonu awraam, malaaka bu si yem rek dee, pour nga xam doole doole jinne. Ñu dem suñ borom subhaanahu wa taala ne ko ah moom day léegi dafa am lu mu tàmbali, muy day jékkee rek bàyyi awraam te malaaka yi ku si yem rek dee. Mu ne bu ko defetee rek nañ wut jum sawara dugal ko si pëy bi. Pëy mooy fi jigéen di tuure ndox. Xëy na nag dañ télé la moo tax duñ bëgg a kii, waaye mooy fi jigéen di tuure ndox pour ñu seen xel gàtt. Mu ne bu ko defetee rek nañ jël jum si sawara dugal ko si. Jinne ji defaat toog ab diir defaat loolu, ñu jël jum ci sawara dugal ko si pëy bi. Waaw, mu jël si ëmb. Sawara boobu ñu jum boobu ñu jëli sawara dugal ko si pëy jinne ji, mu jël si ëmb. Ba mu si ëmbee ba dem ba am doom, doom ji mu ngi tudd Asasil. Asasil la tudd. Suñ borom ne jinne yi nañ ko yar, jàng ko tur Yàlla moom it. Ba mu ne ba ab diir Asasil, suñ borom ne ko léegi damaa bëgg nga sujjootal malaaka yi comme ni ko Alxuraan indee, mu bañ. Mu ne man yaa ngi ma bind ci leer, ñi nga bind leen ci suuf. Mu rëy. Moom mooy tur mooy Iblis. Moom nag dafa am ak ay doom, dafa am juróom-ñeenti doom yoo xam ne ñoo ba tey ñi ngi seen i njaboot ñu ngi dund. Ñu mën see lim ku mel ne Zalitum ak Wushaynu ak Ahwaan ak Xisaaf ak Morru ak Raxus ak Musawir ak Daasin ak Walhan. Ñii ku si ne doo ay sëti Iblis lañ ba tey ba nii may wax yow ñu ngi dund. Ku si nekk nag day def saa bu xëyee suba am na liggéey boo yor. Asasil nag moom mooy jinne bi gën a compliqué ak njabootam. Ñi ëpp sëriñ si suñu liggéey nit dañuy Asasil lañ koy jaarale. Dañ def loo xam ne nit kooku lu mu liggéey si alal day yàqu, wala lu mu am si alal da jékki daan dem du am du amati dara. Asasil muy liggéey ak njabootam. Du ma wax yëpp nag seen li ñu xëy par jour, ndax xam naa temps bi du ko may, ndax da ngeen fekkoon moo doon waaj dem Tamba si daara yi. Lu mel ne Wuseynu it, Wuseynu moom mi day jinne ju xaw a doy waar lool. Ñi nga gis ñëpp mënuñoo dox, ñu ne dañoo paralysé. Yu si ëpp moom la ñuy liggéey, bu ñu liggéey nit moom lañ koy booleel. Ndax si am na lu ñuy xaatim bu ñu dagg def ko si soble, def ko si almer, suul ko si bàmmeel. Bis ba nga ko defee laata nga yàgg sa kër, kon ko def du noppi naa dox. Ñu ëpp ñu ngi liggéey nit mënul dox, foofu lañ koy jaarale. Ku si nekk rek ak li ngay liggéey. Comme ni ma waxoon ne wax ne Zalitum yàq alal moom kooku moo si gën a gaaw. Tey am na ñoo xam ne tey dañuy liggéey, ñeen ñi ngi Sénégal, ñeen ñi ngi bitim réew, liggéey ba am alal, waaye dañuy jékki-jékki rek xaalis bi duñu si gisati dara. Léeg-léeg mu gis commerçant bu mag jékki-jékki daanu. Yu sëpp dañ koy liggéey boole ko ak jinne Asasil moo ko ak njabootam. Mooy waral yu meloon na kum dugg yu si ëpp foo toll daanaka da ngay tawat, da ngay tawat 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 bu xaw bu ju bëri lool. Mën na def foo toll di miir, wala mu jàpp sa bopp bi, wala sax mu defal wér di xel. Waaw, moom daal li muy yàq ak njabootam bëri na lool. Ba tey it am na nu ñu koy def comme di ko suur si comme tool yi mel ni nga xam ne daanaka kenn du fi ne. Yooyu moom ñi ne bitim réew yi sopp lañ koy kiyal, maanaam li xeet liggéey lañ koy def. Maanaam ñoo xam ne bu ñëwee Sénégal, maanaam dañu liggéey foofu ba am kër fii Sénégal, waaye seen i mbokk duñ loolu du leen neex, ñu liggéey ko ba fu mu jàppatee yoon pour ñëw Sénégal mu yàqu. Wala fu mu ñëwee Sénégal lay tuur régal rek. Tuur régal am na si bu dee jigéen la noonu lañ koy def, bu dee góor na muy ëpp boo ñëwee cëpp Sénégal rek sa yaram day tàng. Am na ñoo xam ne ñi ngi tabax kër ba mu egg mënuñu fa dëkk, ndax seen yaram day tàng tout le temps. Loolu Asasil lañ leen di booleel. Waaw, moom day xaw a doy waar lool nag, waaye nag dinaa joxe loo xam ne képp ku bëgg a mucc si jinne, incha Allah taala boo ko defee da suñ boom dana li si musal.
Loolu sëñ Omar da koy maye gratuite.
Waaw, loolu
ci li nga bëgg a wax doonu ci sëñ bi, maanaam tey bari na ñuy faj jinne di wax li nga tudd tey ci turu jinne, wax ko ci ni jinne soqi ko. Ah, du ma ne naam day, waaye c'est la première fois ma teg ci sama bët gis kilifa guy wax ci jinne. Moo tax nag xam naa ne loo man la, ndax lu waaye ja doon rek ndeysaan mooy loolu dina xaw a doy waar.
Waaw, macha Allah, tey dañ si may loo xam daal incha Allah képp ko def, bu dee jinne nekkutoon si yow du nekk si yow. Waaw, mu fexe bis ba mu koy def ñetti yoon rek. Tur yi may wax du ma ko baamtuwaat nag. Waaw, muy maslab ak ahmar ak burhan ak samxurus, abyal, maymuna, jinne Fatima, jinne taqis, jinne kiriyaat, jinne kawkab, jinne bardil, maxsin, da das das dasdil, hayaajin, halmuusin, xarxaanin, daysun, sakaniisin, soqab, amradil, kayuus, samkoyuus, samuus, sarhajil, Xaytu tuyub yiirun xuluuk taatub yii kuy def bis mu ne mu def ko bu xëyee ñetti yoon, Yàlla dana dimbali bu ne dañ bu dee dañu liggéey bu la Guinée du agsi, ndax ñii ñoo lay aar. Waaw, ñoom nag day lu xaw a doy waar lool. Am na ko bokkoon si ñoom ñu koy wax Jinne Mouhamed Jinne, moom dafa mujj tuub dugg ne si jublu si Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Dafa wax benn wax bu am solo. Wax bi nag mën nañu see defar addina tey, mën nañu see yàq addina. Waaw, muy badat bi bismillahi ruuxu bihi tadat ilaa kasu asraari baati bihi intawat ilahi laqad aqsamtu bi ismika daahiyan bi haajin muhaajin jalaha fatajal jalat bi sam-samin tamtamin bi arsalin mutalsamin bi mixraasin mixraasin bihi nuuru uqmidat te xëytu kawkabi yaa rabbi nuuru wa baxyatan mada dahru ayyaamu nuuru jal jalat. Lii tey bu la neexoon mën nga si def nit millionnaire. Waaw, balaa man 3 weer. Tey bu la neexoon yàq si nit doo amati dara. Waaw, Mouhamed Jinne moo taalif lii.
Ah, Mouhamed Jinne moom moo taalif lii. Ndeysaan.
Moo bind barxut. Waaw, moom yëpp jinne lay jàngale. Waaw, muy doy waar nag, muy mbir moo xam ne xale yi jël nañ ko lool. Nañ gën a def attention. Waaw, ndaxte bër na ñuy dem si marché bi jënd ay téere yoo xam ne dañuy wér ba seeg am wér di xel. Waaw, yu mel ni boo koy def da ngay am kilifa. Kilifa, ndax jinne dafa xaw a saay-saay. Waaw, am na yu baax nag, am na yu bon, waaye nañ gën a góorgóorlu, gën a wut kaaraange. Waaw, gën a wut kaaraange. Jërëjëf.
Tey sëñ bi damay am la ku bëgg a mucc ci jinne tey, ba xam bu ñëwee ci sëñ Omar, maanaam bañ a jëflanteeg moom, mu bañ laa dugg, ba xam bu ñëwee am nga gàllaaj goo xam te nii fu ñu aw doo fa aw, doo leen bokk yoon, am na.
Loolu mën naa ne garab gii ma tiim am na suñu si liggéey loo xam ne si reen bi lañ koy def. Si reen bi lañ koy def. Boo ko takkee képp ku la liggéey mu dellu sa kala ka def. Bu doon liggéey dafa ne si yow, buñ ko bindee ba burgal liñ koy booleel, ku la liggéey faatu. Waaw, bu doon liggéey mi ngi seew nag moom day dañ seew. Bu doon ki la ko def yéen a bokk kër, dañuy gis automatiquement mu tëdd tawat, ndax li woon si yooyu yëpp day dañ. Waaw, ba tey it am na ñu si liggéey loo xam ne boo ko defee kaaraange la, jinne du ñu ñemee. Jinne ne moom ñaar moo tax mu dugg nit, day gis nit bëgg ko, way laa ñu liggéey nit boole ko ak jinne, mooy war a mu am wér di xel. Boo gisee ñuy wax dof, dof du dara lu dul, maa ngi jégalu si kàddu gi, dof du dara lu dul maanaam luy gis lu ñu gisul. Waaw, ndax ñu ëpp si ñoom wér di xel dañu leen boole ak jinne, wala ñoo ëpp luñ liggéey du yàqu. Am na ñoo xam tey jii dañuy liggéey ba am ay millions, waaye dañ koy mayewaat. Ba buñ paree bor fekk leen si, xam nga loolu du ànd ak teef. Am ñoo xam sax dañuy àbbi di maye, yëpp ay xeeti jinne la. Waaw, xam naa tey dañu mën a guddal, dañuy gàttal fa waxtaan bi di sant waa Sunugal 24, suñu libaas, suñu makkan ak mbooleem ñëpp rek, ak mbooleem daara Alxuraan yi, ak mbooleem waa Noto yëpp, ak waa Tamba, ñun ñëpp daal maa ngi leen sant di leen gërëm.
Waaye sëñ bi ba tey damay tëgg, xam naa ne nag émission bi gudd lool, waaye dama ne sëñ bi yemut ci noota daara kase. Ak fan ak fan la amaat daara?
Waaw, am na daara ju ne Mbora. Waaw, am na ju ne Mbora, moom it dañu fay def comme lii, am nañ fi atu yu mel nii. Tamba it kazalika. Waaw, daara yi moom du yi kase. Am na ju ne Pikine, waaye ju ne Pikine moom taxu ma demee noonu, ndax dañuy jël ñëbër gépp daanaka yóbbu leen si kii bi. Xam nga Dakar daanaka daa xaw a xat, te yar fa nit moo daa xaw a jafe, moo war ñu jël xale yëpp di leen yóbbu si tool yi. Daara ji nag pour ma leer moom it amul ay jigéen, ndax ñu ëpp dañ ma ñu bëri dañ may woo di ma bëgg indi seen njaboot gu jigéen, waaye daara ji ay góor rek fi ne, pour ma ko bàyyiloo ñëpp xel. Moom daal ubbi nañ ñëpp buntu, képp ko bëgg a jàng Alxuraan daal ànd ak yar, ubbi nañ ñëpp suñu buntu. Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf. Ak kàddu gu mujj lan ngay tàggatoo tënk, comme da ngaa nekkoon ma dog la, tënkal rek kàddu.
Di sant di gërëm ñëpp rek, di sant di gërëm ñëpp. Waaw, wax dëgg Yàlla tey kontaan nañ lool, di jégalu rek bu baax ñi am rendez-vous tey Touba. Tey la alxamis, Touba laa war a ne alxamis ak ajuma, waaye tey Yàlla damaa ne woon si tool yi moo tax. Comme ni samedi ak dimanche maa ngi Pikine, lundi ak vendredi maa ngi Almadi. Waaw, Touba maa ngi fa alxamis ak ajuma. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di ñaan suñu borom yëkkati site bi ak mboolem ñi si nekk ñëpp daal, di ñaan Sénégal di réew mi jàmm, ñaanal suñu kàddu gi ku mu fekkoon si jàmm suñu borom yokk ko dolli ko, ku mu fekkoon si xar-xatit suñu borom génne la si taxaw la. Macha Allah, jërë ngeen jëf, jërëjëf.